Waxtaan bi bokk na ci li nga xamante ni si moo daal nekk mbiru Maïmouna Ndour Faye. Moom nag mu jàpp ni lépp loo nga xamante ni si daal dinay am ci biir mi, gis nga biñ ko daal di invité 7TV sax fa la waxee yooyee kàddu. Muy xamle que ni rek Cheikh, li nga xamante ni si moom ba des mooy que ni lépp la xew, moom kii di maître Bamba Cissé moo nekk derrière tout ce bruit. Lañ mu jàpp ne en réalité maître Bamba Cissé daf ko bëggoon rek daal di toroxal, daf ko bëggoon a humilier. Léegi nag mu koy mettre en garde ki nga xamante ne si moo nekk le premier Ousmane Sonko, jàpp ni lépp itam lu tukkee ci kawam lay daal di këppwaat ci. Alors sorte bi xamante Maïmouna Ndour Faye def na ko démb, daanaka lépp lu mu waxul Bamba Cissé rek daf ko daal di fàtte. Est-ce que war nañ toll ci réew moo nga xamante tey procureur amaana moom moo waroon na daal di autosaisir, mais day mel ni bu ñu déggee Maïmouna Ndour Faye, moom maître Bamba Cissé moo daal di rek taxaw taxawaay ki nga xamante ni si moo nekk le procureur de la République.
Waaw, jërëjëf. Démb la def sortie moom Maïmouna Ndour Faye. La mu jàpp ba jàpp mooy que ne acharnement bi muy dund yépp ci média, kenn tegu ko lu dul maître Bamba Cissé. Waaw, ndax Maïmouna Ndour Faye nekkut c'est la première fois la dal ci mbiram. C'est pas la première fois mu dal ci maître Bamba Cissé, mais booy seetlu daloon na fi bi mu defee passation de service rek, avant muy def un mois. Dal na ci kawam, gis ne déguerpissement yi muy def wala yenn yi nga xamante ne mu ngi koy dox, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Jàpp ne maître Bamba Cissé, presse bi ñoo ko porté, ñoo ko indi ba ñëpp bëgg ko, mais mu wëlbatiku bëgg a toroxal presse. Noonu la ko jàppee. Beneen bi mooy nee na maître Bamba Cissé du républicain mais carriériste la, maanaam koo xamante ne gëmut république, te boo gëmul république mënoo dund ci république. Nee na nag carriériste la, maanaam ci bëggu-bëggu benn jëmm doomu aadama bu tudd Ousmane Sonko la. Looloo tax mu ne d'accordul ak li nga xamante ne maanaam jël nañ di ni mel, maanaam di tëj ay telem. Mais nag may mun a pari risqué la def nag aji. Bu dee amu ci preuve, mun nañ ko ci plainte. Bu dee maître Bamba Cissé ordonné wul maanaam pour ñu tëj 7TV, mun nañ ko ci plainte. Man genre yi li ma ci doon xaar buy dal ci ginnaaw maître Bamba Cissé, moo indi ñu kayit buy wone que ne maître Bamba Cissé ci boppam moom moo tax ñu tëj 7TV. Yaa ngi comprendre? Xam nga nee na yor na maanaam lépp luy vidéo de surveillance yi nga xamante ne ñu ngi doon yàq 7TV, lañ fa def yépp, armée bi biñ ñëwee wala policiers yi biñ ñëwee, lañ fa def yépp yor nañ ko ci ab kele, yor nañ vidéo yépp. May noonu loolu la wax ni mu amee preuve yooyu. Bi muy accuser maître Bamba Cissé, bëggoon naa moom tamit mu yor preuve que ne maanaam maître Bamba Cissé moo joxe ordre pour ñu couper signal bu li nga xamante ne moom mooy 7TV. Xam nga nee naa la ñett ñi ñoo mën a couper signal: Gouverneur, le préfet, le sous-préfet. Te nee naa la jour bi ñu couper signal 7TV, benn journaliste nee na le préfet de Dakar nekku fi woon. Kon kan moo mën a tëj foofu noonu? Deuxième bi, ma ne la CNRA ci seeni article boo xamante ne article 26 de la loi 2006 moom moo wax ne CNRA ci boppam maanaam am na ndigalu maanaam jël li nga xamante ne moom mooy ab télévision, coupé ko. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Mais buy coupé yooyu yëpp dafay jaar ci ay procédures yoo xamante ne du n'importe quoi moom moo koy def. Yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait moom gis na ne maanaam yàqal nañ ko auteur boo xamante ne gestu na, ñemewul tudd TDS, ñemewul tudd CNRA. Mais lan moo tax Maïmouna Ndour Faye wëlbatiku jàppani maître Bamba Cissé la tax ñuy naan Maïmouna Ndour Faye bokk na ci journaliste yi gën a am pertinence ci réew mi ak professionnalisme ak information, mooy lam ñuy jox information bu ñu kenn joxul. Man daal li ma bëggoon, bu demee bay tuumaal maître Bamba Cissé, mu won ñu preuve ne maanaam lii la def ak lii la def, parce que dëkk bi bu ñu waxantee dëgg nag aji, des fois gars yi bu ñu ay confrères lañ, mais buñ tegul ci suñ loxo dara rek buñ nangoo ànd ak ñoom quoi, parce que des fois da ngay dégg ñu ne Sonko moo tëj fii, Sonko moo yàqal lii, maître Bamba Cissé mooy ci ginnaaw, yépp ci ay wax lay tegu, mais kenn du indi preuve ne la signature baa ngi ni maître Bamba Cissé.
Mais kon yow Cheikh, li Maïmouna Ndour Faye wax yépp convaincre la?
Non, maanaam daf ma convaincre à moitié, mais mënuma gëm lépp. Parce que di wa def, di wa def, di wa def ci réew mi léegi dama ci xaaw a dégg lu bari te gisuma ko ci indi preuve. Waaw, maître Bamba Cissé bu dee daf ko def du dëgg, xam nga du ma ci ànd. Mais kii tuumaale maître Bamba Cissé moo def li, gisuma mu teg dara ci sama loxo. Waaw, tegul dara ci sama loxo quoi. Dafa ne maître Bamba Cissé bi muy gën a nekk booy porte presse, xaritu presse bi la woon, moo presse bee ko porté woon, presse bee ko doon xalamal, mu dem ba ñëpp xam ko, mu utiliser presse bi ba gis Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jël ko indi ko au pouvoir. Léegi dafa mujjante maanaam di xarabante presse bi, xam nga loolu la wax. Mais mu ne maître Bamba Cissé Moo joxe ordre pour ñu tëj 7TV.
Tout à fait.
Loolu révélation la, te révélation pour mu crédible da nga ciy indi, maanaam day am une source de base, te source de base boobu gisuma ko. Est-ce que comprendre?
Waaw.
Deuxième bi, Maïmouna Ndour Faye, TDS. Moom moo am, dañ ko jox maanaam bépp télévision bu ne ci réew mi classique. TDS des fois day am ay prérogatives jël ci yow sanction. Dafa am ku tudd madame Sarr. Sarr la tudd. Moom moo ko wax Maïmouna Ndour Faye, ñu joxoon ko TDS. Yaa ngi comprendre? Te kooku am na droit, maanaam Maïmouna Ndour Faye def lu dul yoon, mu dem tëj 7TV wala TFM. Mais comme dafa mos a def stage 7TV, Maïmouna Ndour Faye ne kooku xaritam la. Muy benn. Deuxième bi, Nafissatou Diouf, te mu nekkoon RTS. Moom moo yoroon TDS maanaam ci régime Macky Sall. Maïmouna Ndour moo dem ci moom ne ko dinaa wàccee tension bi, maanaam dootuma asa, maanaam dinaa la jàppale, maanaam lu mu métti métti métti, comme Macky nga àndal, man dinaa la jàppale donte tëj nga 7TV. Noonu laa dégg ay propos. Léegi lan moo tax loo muñalul madame Sarr boobu doon def stage 7TV te yor léegi TDS, nga muñal ko maanaam ki nga xamante mooy Nafissatou Diouf, nga xam ne RTS la nekkoon, bokkoon ci Macky Sall, maître Bamba Cissé ñëw muñaloo ko? Parce que foofu tamit damay jàpp ne démb sorteen bi nekkul ab journaliste moo doon wax, mais ab militant wala koo xamante ne dama jàpp ne.
Ah oui?
Non, loolu laa gis.
Militant de quel parti?
Mun na sax am nekk militant boppam, ah, je dis pas militant de parti, mais militantisme mu milité wu loo xamante ne xeexu personnel am, mais ça engage pas le journalisme d'une manière générale. Parce que
Mais xeex personnel, parce que tamit Cheikh moom chaîne bi moom moo ko moom. Moom moo nekk la directrice générale. Bu ñu coupé ay signal lem kay, supprimer les vidéos surveillance yi fa nekkoon. Kon kay ça veut dire que wax dëgg Yàlla moom li wax am na fu mu ko teg. Parce que yaakaar naa, si je me trompe pas, nga dégg wax mu ni vidéo surveillance yëpp dañ ko supprimer. Léegi lan moo tax ñu supprimer ces vidéos surveillance? Est-ce que bu ñu bàyyi woon lépp génn duñu xam exactement lan moo xew ci mbir mi?
Mais xam nga dafa ne vidéo de surveillance yi dañ ko supprimer. Mais fexewaat na ba jot ci. Xam nga Maïmouna Ndour benn ci réew mi, à part Diomaye, Ousmane Sonko, renseignements généraux, ministres yi, kenn ëppul Maïmouna Ndour Faye information, parce que moom moo ne am na lu muy jot ci information, bés bu ko waxee ci Sénégal àdduna tukki. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Léegi de ce fait, Maïmouna Ndour Faye, gendarmerie ak police ñëw nañ, section de recherche, police centrale yoo ñëw, Wakaam ak brigade. Imagine toi ñetti corps armé ñëw ci benn entreprise de presse, dindi say caméra de surveillance. Nga amaat xarañteefu dem utiwaat information ba liñ supprimer ci sa bureau, nga amaat ko. Ni mu def ba amaat les mêmes vidéos te gendarmerie supprimé ko woon. Bu ko defee won ñu lan moo tax, lan mooy firnde que ne maanaam maître Bamba Cissé moom moo tëj mbir mi.
Tout à fait.
Bu ko defee du yoon, mais dama ne xam nga li ma bëgg. Maanaam un Sénégalais lambda bu dee koo xamante ne ah, dañ ne kii maanaam bureaucrate la, wala ñu ne maçon la, wala nu day jaay ci mbedd mi, bu ma joxul source amul problème. Mais journaliste buy wax ci penc, la ma jàpp mooy nañu ne maître Bamba Cissé moo ko coupé, bañ ne ah du yoon de, ndax du dëgg. Xam nga ñoom dañ ciy d'accord, mun nañu këyit yaa ngi nii. Mais luy firndeel da ko coupé.
Bien sûr.
Ba tey ñoom nekkuñu ci biir te antenne bi, te dañ ne liñ leen yàqal mot na 200 millions maanaam ci boobu ba tey, parce que mot na une semaine. Li ñu leen wax dafa yomb. Télévision buñ ko coupé ci yoon, noo war a def mooy nga dem comme da nga gis ne TDS moo ko coupé. Da ngay dem TDS nga defaral leen demande.
Mais ñoom neen bind nañ lettre, mais ba léegi TDS tontuwul, d'après Mamadou Awa Ndiaye.
Bind nañ lan?
Bind nañ demande xuma TDS, mais ba léegi.
Waa, xam nga lan moo tax tontu leen? Li ñu tuumaal moo tax tontu wuñ leen. Xam nga bu doon dañoo bind TDS rek noppi, ah, mais dañoo bind TDS ba noppi daal di jël tuumaal ab nit après.
Non, ñoom bind nañ TDS avant, parce que même lu sorte bi démb la. Te yaakaar naa bind nañ TDS 2 jours après li nga xamante ne si moo nekk biñ. Un jour xaw ma 2 jours après bi ñu coupé signal bi.
Waaw, loolu laa la wax. Xam nga lu tax ma ne la TDS? Xam nga comme nii même bu fekkee yàgg nañ bind, réponse bii nii mun na tax. Sorteem bi démb mun na tax TDS dootu ko tontu. Parce que nit munoo ko wax ne yow yaa ma coupé, jox ma explication, laataa mu lay répondre nga génn di accuser nit ne yow yaa ko def. Kon réponse wu TDS bi jaratu ko. Waaw, man loolu laa gis ah.
Tout à fait. Alors sur ce, Maïmouna Ndour Faye waxaat na aussi mu ni ki nga mu ni moom peut-être comprendre li nga xamante ni moo nekk l'acharnement bi am contre sa personne, mais aussi Cheikh, loolu yaakaar naa soxla naa ci sa njàngat ci li nga xamante ni si tey Maïmouna Ndour Faye mu ko subir depuis régime bi, parce que c'est pas la première fois mu dund lu mel nii. Am na sañu jàppoon ne xëy na bu du woon président Diomaye la, kon nag ni gars yi yàq nañ ko bu yàgg. Bi topp moom mu ni agissement yi yëpp day ci ki mu tombé, ci ki mu dal mooy ci ki nga xamante ni si moo nekk Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ne moom moo nekk le premier ministre du Sénégal. Déjà yii yëpp ci kawam lekk pouvoir. Lan moo tax situation war a mën a këpp ci ki nga xamante ni moo nekk le premier ministre?
Waaw, c'est évident, maanaam ku bëgg akara da ngay ñeme kaane. Maïmouna Ndour Faye moo bëgg exclusivité bu benn journaliste bu jigéen amul ci réew mi. La muy am ci exclusivité.
Aji, ñoo lañ njëkk ci métier bi, yàlla na nga fa yegg, mais amagoo ko.
Tout à fait.
Aïssatou Diop Fall amagu ko. Kumba Gawlo, boo demee ci rajam ba, journaliste fa ne amuñu ko. Moom moo bëgg exclusivité wala ay information yoo xam ne fu ñu ne émission am na, ñëpp ne ñu ngi xaar Maïmouna. Moo tax ma ne ku bëgg akara ñeme kaane. Imagine toi sorteem ak kii, avocat Macky Sall bi. Avocat Macky Sall bi, borom det kase, Olivier Sur dafa jël problème. Cheikh Yérim Seck ñu koy saaga. Tey nga gisaat Madiambal Diagne ñu dal ci kaw. Maanaam ku am lu kenn amut, dégg lu kenn déggut. Ñaan bu nangu la ko war a mën a jàppee. Xam naa ne ñàkkut bonne intention moo tax mooy def, mais bu ko nit ñi xëccee ci politique, bu mu maanaam feyoo ko ci politique, parce que su ma doon moom démb du ma génne di tontanteex waa Pastef quoi, parce que yàlla ak yàlla la du benn. Moom ñi koy saaga la jàpp ne sénégalais yi ñoo koy saaga, te Pastef saaga la bokkul ak sénégalais yi. Pastef ak sénégalais yi duñ benn. Est-ce que comprendre? Acharnement bi nag Maïmouna ba tey, xam nga laajte naa koo xam ne am na ku ma laajte, ma ne ko ndax Maïmouna Ndour Faye am na garde corps ba tey? Mu ne ma amagu ko ba tey. Léegi de ce fait ma ne moom na ut garde corps boppam, muccal boppam, ah, yem ci liggéeyal yenn commentaire politique yi mu ci bañ a dégg. Comprendre comme ni Sonko, dañuy wax ne Sonko day victimiser wu. Moom tamit bu bëggee réew mi fay ko, na bàyyi victimisation bi quoi. Bés bu jaaree yoon, ñun journalistes yi dinañ ko jàppale.
Mais ban, mais même victimisé wul Cheikh, yow tam.
Non, xam nga.
Yow interviewé.
Léegi sorti démb bi lu ko waral?
Mais
loo xamul, loo xamul woon, dama ne lan nga xam démb loo xamut woon ci mbir mi bu mu xewee? La mu maanaam yow am nga naqar wala am nga nattu. Mboolem journaliste yi ñëpp bàyyi seen émission ñëw xeexle la ko. Boo bëggee génnaat di waxal sa bopp rek, day mel ni daa am looy xeex loo waxut nit ñi.
D'accord.
Est-ce que comprendre? Man su ma sañoon bi mu gëstoo gis, parce que mu wax Aïssatou Diop Fall doonuñ wax, dañoo xuloo woon. Bu mu gëstoo am naqar gis Aïssatou Diop Fall, ah, gis Mamadou Ibra Kane, yow mi nga dem fa, man ma dem fa, ñun ñëpp ñu baalu ko, te ku ne daa bàyyi émission boo xam ne lam la doon jural maanaam ci sa carrière xamoo ko. Ñu na ko dagg émission yëpp dem ci ginnaawam. Su ma sañoon du génnaat di tooñ ab ministre de l'Intérieur naan diw moo def te amu ci preuve, parce que buñ ko ci pelentee day tëdd.
Tout à fait.
Waaw, su ma sañoon du ci dugg quoi.
Ah oui.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup. Alors vraiment loolu tamit ke mun ci dara.
Aji, posé ma question boobu moo gën a dégg, maanaam procureur.
Procureur nee nañu procureur moo ko ni moom moo ko ni jàpp ñu jàpp jàppalu wuñ la.
Dégg nga, procureur moom dafa naa la wax benn affaire, gis nga communication. Li ko yàq daa yomb. Moom moo ne procureur nee na, mais procureur ne waxul.
Kan moo la wax procureur wax ko?
Dama ne procureur dégguma mu wax ko, xam nga.
Waaw.
Te dama jàpp ne Maïmouna Ndour Faye moitié politique la, moitié journaliste. Ça comprendre nga?
Kon yow gëmoo li mu wax.
Mu non, dama koy accorder pour respect, mais mënuma ko gëm, parce que procureur li mu ñu tàmmal, lépp lu muy wax te muy dëgg ci moom da koy bind. Wala mu def communiqué, mais ñëw mu boo procureur ne procureur nee na, loolu mënuma ko gëm aji. Waaw, loolu de mënuma ko gëm moom, wax dëgg.
Ah, kon de doy na waar Cheikh, loolu mënatuma ci dara. Ginnaaw gëmulu Maïmouna Ndour Faye wax, gëmu loolu, mënatuma ci leen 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 leen.
Mënuma ko gëm à 100 %, mais par le respect ci li ñu bokk muy journalisme, dama ko koy accorder quoi.
D'accord, merci beaucoup. Alors autre point bi ñuy waxtaanee, Cheikh.